Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ci beneen vidéo bu ngeen ànd ak waa Bogga Bio. Ñu war a waxtaane ci garab bu ñuy waxee Artemisia. Artemisia nag, buñ ko waxee, ñu bari dinañ xam ne fan yi yëpp moom la nit ñi di waxtaane. Muy garab boo xam ni liñ ciy wax bari na, mais foog nag ñun ñu génn wax ci suñu xam-xam. Artemisia ñaari façon la ñuy wax: Artemisia annua wala armoise chinoise wala Artemisia afra. Donc Artemisia du garab boo xam ni Sénégal la jóge, Chine lañ ko importé, indi grain bi fii di ko fi bay. Ginnaaw bu defee ay test yoo xamante ni baax na ci paludisme, xam naa dinañ ci ñëw ci sibiru. Artemisia pour le moment amagul turu olof parce que dañ koy importé. Amagul turu olof, du fi sax daanaka, dañ ko fi bay, maanaam da ngay jël wut sa tool di ko fi arrosé, di ko arrosé pour mu mën a dem. Kon moo tax amagul turu olof. Artemisia boobu nag moom la waa président malgache bi trouvé, gis ni day faj Covid 19. Ginnaaw bu ñu ko ci sante, remercier ko, li ñu ko doon wax rek, ñu nit avant boobu sax proposé woon nañ ko sunu état bi, mais malheureusement xam naa dégluwuñ ñu. Mais li ci am solo rek, ñu wax leen Artemisia njariñ yi. Artemisia dafa am taux de principe actif bu am solo bu nekk ci moom. Moo tax bu ñu koy utiliser, dinañ ko def ñaari utilisation: ce qu'on appelle utilisation interne, boo xam ne ci biir lay nekk, ak ce qu'on appelle la utilisation externe, nga xam ne ci bitti lay nekk, loo xam ne ci comme gar ci yaram lay nekk. Bu fekkee ci utilisation interne bi la, nga xam ne lu ñuy naan la, Artemisia boobu baax na ci li ñuy wax malaria, mooy sibiru, c'est testé. Artemisia boobu tamit baax na ci li ñuy wax sida, parce que day renforcer le système immunitaire. Artemisia boobu aussi baax na ci ce qu'on appelle la bilharziose, mooy ñi nga xamante dañoo amee bilharziose. Bilharziose nag, bu ñu ko waxee, ci dëkk yi am dex fa lay gën a am, ndax bu ñuy sangu, faral di sangu ci dex gi, surtout ay midi, une heure, heure naaj bu tàng, la ñuy gën a attraper bilharziose boobu. Mais bu fekkee bu boobaa da ngay utiliser artemisia bi, dina am ce qu'on appelle réduire le nombre de pathogènes bilharziose. Pathogènes yi nekk ci bilharziose bi daf koy wàññi bu baax a baax. Mais bu boobaa traitement bi dina durer 2 à 3 semaines avec une forte dose. Dina ñëw ci dose artemisia bi. Artemisia aussi baax na ci li ñuy wax les bronchites et les maux de gorge, maanaam bronchite mooy tout ce qui est au niveau du poitrine, muy dënn, baax na ci, ak maux de gorge muy fii put. Artemisia boobu baax na ci. Mais nag en général da nga koy galaxndikoo rek, gargarisme, guux galaxndiko, guux galaxndiko ci tisane bi nga xam ne moom nga defar. Bu fekkee bronchite la même, mën nga ci inhaler wu, mooy inhaler mooy suuru, di ci suuru, bu baax baax na ci. Même cancer bi ñuy wax ak tumeur baax na ci, artemisia bi baax na ci. Mais li nga xamante ni moo tax gaa ñi di ko gën a bay muy fièvre, yaram bu tàng. Xam naa foofu la malgache yi repéré wu pour mën a sukkandiku ni dina faj Covid 19. Mais fièvre bu tàng mooy yaram bu tàng jër, ànd ak soj, ànd ak sibiru, artemisia bi daf koy faj. Mais su boobaa nag artemisia bi li gënoon a baax sawat muy ànd ak citronnelle. Bu fekkee fièvre la, pour mu wàccee fièvre dëgg, artemisia bi ànd ak citronnelle. Loolu mooy sur le point interne, mooy li nga xam ne dañ koy naan. Mais ñu leen di wax ni li ñu wax ni baax na, baax na, mais nag li ci ëpp solo mooy artemisia ba ko utiliser, da nga dem ci ko xam mu jox la dose yi, parce que dafa am forte dose yoo xam ne boo ko utiliser mën na la gaañ. Donc automédication toujours dañ koy tere en médecine, que ce soit la médecine traditionnelle ou que ce soit la médecine moderne. Garab gi baax na rek nga jënd ko naan ko, non, c'est pas intéressant, parce que mën na la gaañ, parce que artemisia dafa am ay doses yoo xam ni ki am 2 ans ba 13 ans.
2 at yu ci nekk wala 3 at yu ci nekk dafa am dose bu mu war a utiliser. Ki am lu ëpp 12 ans, 13 ans jëm 15 ans jëm adulte, dafa am dose bu mu war a utiliser. Jigéen ñi nga xam ne dafa ëmb sax, am na ñoo xamante ni conseillé wuñu leen ko, c'est déconseillé, mais ki xam garab bi mën na ko koo jox, mais su boobaa dina xam dose bi muy utiliser. Moo tax toujours ñuy wax ni artémisia moom bu ko kenn utiliser ci loo xamante ni yaa ko jël rek mu neex la, mais demal ci ku ko xam mu jox la dose bi, wax la yan dose ngay gën a utiliser, nangam de gramme ngay jël ak nangam de litre ak nangam nga ciy naan par jour. Donc chaque âge ak chaque dafa am dose boo ci jël, parce que xaw na fort tuuti, dafa weex. Su fekkente ni nag au niveau externe la, mooy li nga xamante ni ci yaram wi lay nekk, nga xam ne mën nga ko cee diw, wala ci biti nga xam ne bokkul du nekk ci biir. Am na lu ce qu'on appelle les infections oculaires, nga xam ne problème mu bët la, artémisia baax na ci. Bu fekkee problème mu yaram la, les problèmes dermato, soit muy gale wala muy waga, ce qu'on appelle gale. Donc plante boobu baax na ci tamit, efficace na ci trop, ak yeneen plante yoo xamante ni da nga koy mixé jaxase ko ak moom. Mais li ñu leen mën a wax rek, loolu la leen indil ci njëriñu Artemisia annua bi wala Artemisia afra, parce que Artemisia annua dafa am ce qu'on appelle artémisite, moom moo gën a fort en artémisite, mais Artemisia afra annua bi amul artémisine bu bari, mais du teel bi ñu test defee test yi li lee ban man moom tamit mën na ko. Donc artémisia bëri nay njëriñ, mais dépp lu ñu wax ci artémisia ci mën na faj Covid 19 ba ñu ngi koy utiliser wala ñu ngi koy exploiter, weddi wuñ ko, baax na. Mais am na yeneen garab tamit yoo xam ne ñoo sax suñu réew, sax Sénégal, yoo xam ne ñoo gën a efficace artémisia ci wàllu Covid 19, ñoo gën a efficace artémisia ci wàllu paludisme. Seulement la médecine traditionnelle, gaa ñi dañ ci xóot bu baax, mais garab yëpp a ngi fi, plante yëpp a ngi fi, te ñu ngi Sénégal te dañ koy utiliser à 100 %. Donc c'est des plantes yoo xamante ni c'est avéré avec des recherches yoo xamante ni def nañ ko ba teg sur la table. Donc li ñuy waxaat internautes yi rek, mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi ñu suivre sur votre chaîne Boga Bio. Donc Boga Bio loolu leen indiloon tey, mais ku ci am jaaxle mën nga poser question. Mais tamit ñu leen di wax ne bu kenn def automédication, ça veut dire que dem jëlal sa bopp garab rek naan, ça interdit. Donte wax na leen njariñ ñi nag, mais li ciy baax mooy ku xam dose yi utiliser, parce que tout excès est nuisible, lu ëpp tuuru te mën la indil ngaañ, te tamit sa dose bi matul it du la indil, du la jariñ. Donc loolu lañ leen indiloon, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ngeen ñu suivre ci beneen numéro ak beneen chaîne ci beneeni jamono. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.